Waaw, màggal gi daal moom, taxawaay bi nga xam ne wilaaya am na ko ci ginnaaw boo xamee ni jaar na fi mu war a jaar ci comité d'organisation bi, ci tëralin wi ak doxalin yi, loolu leeral nañ ko ci ay jataay yu bari yu nu romb. Mel ni nag am na beneen yëg-yëg boo xam ne nag xëy na dañ koy partager ak murid yëpp, en tout cas ci wet gi ñu gën a jige muy wilaaya bi. Xam nga, sëriñ bi dundam gépp ak sant Yàlla la. Sant nag dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, ndax sant day facteur yu bari mooy daje nit ki door a sant. Mooy da ngay di as gor piir ngay mooy sant, nit ku reconnaissant mooy sant, nit ku nungu ak tële ci kanam ki muy sant, nit ku nungu ak néew doole ci kanam ki muy sant, ak yu baree baree bari, ku yëg njekk, ku bëgg a delloo njukkal, yu bari mooy daje ngir nit ki mën a sant. Yooyu tax a sant yépp nag dafa dëkk ci sëñ bi, mu yëg ni kon cant war na ko digganteem ak sunu Borom tabaaraka wa taala. Loolu nag mësu cee jóg. Tey it yegg na ci moom ci étape boo xam ne mënee su ko faa fekk. Mu mel ni kon tuuti problème dina am, mooy sëriñ bi daf noo tàllal loxo ci nu santale ko Yàlla, te pourtant sëriñ bi fi mu ne ci ak cant moom mënuñu ko faa fekk. Léegi loolu problème lay doon. Mu mel ni kon taxawaay bi nu am nun ak yëg-yëg bi mooy won ko ne nangu nanu, vraiment nangu nanu nun. Loolu rek mooy sunu wàll. Nga xam ne activités yi ñuy def yëpp ak coono yi ak yëngu yi ak xalaat yi ak daje yi, dañoo bëgg woon sëñ bi rek ni ko li nga nu woo nangu nanu ko, donte nag mënuñu ko di nga ko bëggee, donte mënuñu laa fekk fi nga nekk ba di la ci dimbali, ndax sëñ bi xëy na loolu rek ci la mas a ñaan ndimbal. Sëñ bi loolu rek ci la mas a ñaan ndimbal, te ñi mu ciy ñaan ndimbal ñëpp mënuñu koo fekk fa mu ne, waaye lépp lu mu ci def moom da koo xeeb, dajaa xeeb taxawaay ya mu am ba tax mu tàllal ci ñëpp loxo. Moo na sëñ bi bu tàllalee loxo ñëpp war nañ koo wuy si. Sëñ Tuubaa bu ñaanee ndimbal ñëpp war nañ koo dimbali, te daa ñaan ñëpp ñoo xam ni mbégteem seen mbégte la, bu bis bii ñëwee nañ ko ci sant la Yàlla. Nun nag moo waral mobilisation bii nga gis ak coono yi nga xam ni depuis 5 fan ci activité toppatoo gan ñi ak la ko jiitu ci ay rencontre ànd ko ak comité d'organisation bi, lépp liñ ci bëgg a wone mooy won sëñ bi ni ko nangu nanu li ngeen woo, nangu nanu ko. Lu ci manqué nag danoo tële, waaye nangu nanu moom. Loolu it nag moom wóor na ma ni moom sëñ bi danañu ko nangul, ndax xam nga sëñ bi pele deel nanu ci loolu suñu diggante suñu Borom. Wa in asawka yaa ahad li xaflatin lam yusriko bi ko ahad. Waxat na suñu Borom ni ko jaam ñi bu ñu la moyee wala ñuy def ay rëcc-rëcc, dañoo néew doole rek di ay doomu aadama, waaye bokkale wuñ la ak leen, nangu nañ sag Yàlla, nangu nañ ñeew doo nga Yàlla. Moo tax kon bu nu dellu see noonu it wan ko ni danoo tële ba mënuñu laa fekk si fi nga nu woo, waaye nag nangu nanu. Sëñ bi dana nu nangul sunu nangu. Mu mel ni loolu mooy li am solo te mooy nun sunuy taxawaay. Fi mu nekk nii, man ni may jàngate mbir mi, bu fekkan ni masalan, bu fekkan ni dañuy xool ki gën a sonn ci màggal gi ci ay taxawaay yu rafet ak i jëf, ki ci gën a sonn nga xam ne dañ ko war a jox prix, tànn ba ni diw la, bis bu nu dajeeg sëriñ bi ba mu leer fi mu nu doon séentu, day mel ni kookaa gën a yaafus. Te pourtant kenn du ko woon ak yaafusam, waaye moom ci boppam mooy xam ne deful dara. Donte nag bi ñu defee sélection, gis nañ ni moo nekk ca kanam. Bis bu nu dajeeg sëñ bi ba mu won nu fi mu nu doon woo, moom kenn du ko xeebal jëfam, waaye mooy xam ne deful dara moom. Loolu di étape yu doy waar. Xam nga boo dellu see, sëñ bi dafa wax yonent bi alayhi salaam lu am solo: nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidin xalilun habibun misluhu laysa yu'lanu. Day wax yonent bi ni ko ab jaam piir nga, waaye ab sang piir nga. Loolu nag des koo xamul woon lu jiitu sëñ bi di ko wax. Li ñu xamal mooy ab jaam, ab jaam rek lay doon, ab sang doon ab sang. Ab jaam nag benn muy jaam boo xam ne mooy bi lislaam reconnaître ci ca toole xare, donte loolu jeexal na, wala sax bu dee ci bi aada xamit mooy ku ñu not, ëpp la doole, jàpp la, def la ab jaam di la jaay, nga nangu ko itam ngir néew doole. Waaye bu mu ci mën a doon rek ab jaam ngay doon, jaam rek lañ mën a xam.
Ab sang nag mooy ci la ñu xam, bu dee sang bi lislaam xam ci wàllu jikko ak doxalin ci jaamu Yàlla gu rafet nangam, nga xam ni ab sang la boo xam ne mooy bi lislaam xam. Waaye bu dee sangub aada it, nga xam ne ci famille bu sell, wajur yu sell nangam, ci nga bawoo ba doon sang itam, ab sang rek ngay doon. Waaye doonub jaam, doonub sang nag la ñu xamul. Sëriñ bi nag wax yonte bi ni ko bu dee noog moom, nun doomu aadama yëpp wala nun bindeef yëpp, jamaa daat yeeg xaywaanaat yi ñëpp dugg nañ ci biir. Bu dee noog yonent bi, yonent bi moo nu gën a jaamee nun ñëpp, moo gën a jaame te moo gën a rafet lu muy jaamoo te moo gën a nungu ak njaamam. Waaye ñëpp nag di bindeef yi, bu ñu bokkee toogaat teewaat fa kanam suñu borom nag, yonent bi ab sang lay doon ci suñu kanam. Loolu mooy bu dee noog yonent bi, yonent bi nu gën a rafet nu muy jaamoo, gën noo jaame, gën noo nungoo jaamu. Waaye bu nu teewee ñun ñëpp nag di ay bindeef fi kanam suñu borom, yonent bi ne ca suñu kanam doon sunu sang. Loolu nag mooy li ma bëgg a wane ni ki gën a sonn ci màggal gi ci ay taxawaay ak i coono, boo lëgee bu mbokkee teew fa kanam sëriñ bi, lu jëfam rëy rëy, moom ci boppam mooy xamal boppam li deful dara. Bu ko defee nag kon li am solo rek nga xam ne moom wala kulli haal wóor nañu ni moom sëriñ bi dina nangul loolu, mooy won ngin ko won ne nangu nanu, nun nangu nanu li nga nu sant. Lu ci manqué nag danoo néew doole te des, waaye sunu xol yi moom nangu na bu baax ci sant lee la Yàlla dañ laa mënta fekk foofa nag. Cant nag mu mel ni des na ko xaajale ñaari xaaj. Am na cantu xol goo xam ni te mooy gi nga xam ni sëriñ bi mosu cee jóg di ko dund. Am na it cantuk programme. Cantuk programme nag mooy lii nuy def, nga xam ne moom lu nu ci man rek duñ ca desal dara ci activités yi, ci joxe say xalaat, dagg say yitte, lamb sa poos, def ay bernde ni nga xamee ni noonu la ko santaane. Te xam nga bernde day lu am solo ci lislaam, mooy togg aw ñam jox ay jullit yu ko soxla. Ndax dégg ngeen ni ko borom xam-xam yi waxee, aji xiif joo leel benn tibub ñam moo gën tabax junniy jàkka. Kon xam nga joxe aw ñam tubaarkàlla, rawati nag nun ñi nga xam ni waa wilaya, sunu kilifa gi nekk ci sunu kanam, sëriñ Mbàkke Mohamed radiyallaahu anhu nafanaa bi kulliyati yi, moom ku ko xam rek ci joxe ñam nga ko xam. Loolu moom am na ca taxawaay ak tolluwaay yoo xam ne moom it kenn fekk ko ci ñun jamonoom. Kon nag bu fekkee ni Yàlla dogal na loolu itam sëriñ bi baaxee nu ba nu féete murid yëpp ci taxawu leen ci wet googu, ndax murid yëpp lañ koy defal, ndax li ñuy def moom ñëpp a ko moom. Alali yoon wee dafa fekk ni ñëpp mënuñoo ànd di def lépp, ñii dañuy ne ca lee, ñii ne ca lee rek. Moo tax lii nu nekkal ci yoon wi di ci wane itam sunu yéene ak sunu taxawaay ak sunu nangu sunu digg ak sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.